Ku gëstu da nga ci xam lu leer a leer a leer. Kon xam naa ñu jox Baye Sëñ Mbàkke Abdourahmane mu tënkal ñu li nga xam ne moom lañ fa waxtaanee ci suba ak léegi, ñu tëj jotaay bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Jërëjëf sëriñ Aïssa. Xam naa kàddu yu gàtt la, sëriñ bi bëggiwu ko noonu, waaye dama jàpp ne liñ fi bëggoon ko wax, wax nañ ko. Wax nag bu tënkoo te am njëriñ, li des mooy jariñoo ko. Waaye jàpp naa ne jërëtu jàll, ndax li tàmbalee ci sëriñ Ahmadou mi njëkke woon te sëriñ Cheikh Mbacke ñang doon ko modéreel, mu doon wax sëriñ beeg tawxiid, ak sëriñ Fallou Boussa mi ci topp doon wax sëriñ beeg charia, ak mbokk yi ci toppaatoon sëriñ Mor Mbay, sëriñ Saliou Seck, ak jataay bu mujj bi nga xam ne sëriñ Aïssa moo ko doon modéré, sëriñ Abdou Lahad Sané wax fi sëriñ bi ak tasawuf, sëriñ Khadim Sylla léegi wax am solo sëriñ bi ak ñibbiseem ak nekkam njaareem ak li ci xew. Noppi kàddu yi ci sëriñ Gana teg. Jàpp naa ne li des mooy kon ñun nu ñuy jariñoo loolu. Bu amee lu may wax daal mooy dinaa sant sëriñ Abdou Samad ci taxawaay bi. Sëriñ Gana junj na lu am solo, wax ne li ñu sëriñ bi defal war nañ ko fay. Kon mel na ne moom mi ngi jéem, ndax li ñuy fay sëriñ jàpp naa ne fi mu ne mooy nañ fexe ba nit ñi xam sëriñ bi. Ñun xam nañ sëriñ bi, ñu ngi koy jariñoo di ci dund suñ képp kat, waaye nañu fexe ba nag àdduna xam sëriñ bi. La Cheikh Sidé waxoon ne xéewal la ngir àdduna, daa mel ne nag ñun ñoo koy jariñoo te ñeneen am nañ ci wàll, ndax nag seqeegun nañ ay jéego ngir ñooñ jot. Coow li doonu tut ñu ne fii di wax naan sëriñ bi lay weesu nañ foofu. Lii mu wax lii, dëkk boo xam ne nii bañ ko sancee léegi 100 at li mu tegal bariwut, nga fi fekk 100 jumaa ak fanweer la wax, 100 jumaa ak 41 la fi mu ne nii, yoo xam ne àjjuma ju ne day fees. Da ngay jàpp ne jumaa ji dañ ko war a yokk la ñuy wax, jumaa joo ci dem loolu la ñuy wax. Li fi nekk ci ay jàkka ak daara mu ni su ko wax. Li fi nekk ci ay jàngukaay xam-xam, Cheikh Mamadou Mourtada daf ko, Serigne Cheikh Mbacke ak yeneen kilifa yi wut seen ginnaaw, fu ay nit di xëy di jàng alxuraan xam-xam xam nu mu toll mu ni su ko wàññi. Kon fii moom xam nañ li sëriñ bi doon woote lan la, nit ñaa ngi ciy dund. Waaye ndax woote bii ak njariñ lii fexe nañ ba mu dem ci bitti. Ñun waratuñu am ñu ñuy waxal fii. Gan ñi fi ñëw ba ki dem jógee Côte d'Ivoire jiite diine ja foofa di wax na ñi ngi door a xam Sëriñ Touba. Yoonu murit dañ ko doon dégg, leneen lañ doon dégg, waaye ñu ngi koy door a xam. Loolu mbokk yi, man dama ba ma ko déggee dama tiit. Naka noonu it ma sama ànd ak Sëriñ Ahmad Badawi mi dem Maroc, ñu dégg fa ñuy tudd kilifa goo xam ne damay wax ne man ak gut sëriñ bi ci ndëggul tànk, ñu di ko joobee, te buñ laajee Sëriñ Touba ñu ne xamuñ ko. Loolu masuliyatu naa la ñun, suñu responsabilité ñun ñiy jariñoo xéewal gi. Kon jàpp naa lii Sëriñ Abdou Samad daf benn jéego la ci, jàmbaar la ci di woote ay jataay, di soññee ci xam-xam, ku ci yëngu mu lay soññ di la encouragé. Waaye jàpp naa loolu nag daa war a daj ni ko Cheikh Mamadou Mountakha wootee, nga xam ne ba mu ñëwee moom daa yëkkati mbaarum xam-xam, nga xam ne bu mu laal suuf. Lii Sëriñ Xaadim wax, yéene Sëriñ Tuubaa ji nekkoon ci daara ju mag ji, Sëriñ Abdou Lahad tàmbale woon ko, kilifa yëpp laal ci bu mu agsi, yàlla dogal mu nar koo àggale. Kon moom ubbi na bunt bi. Sëriñ bi lim nekkoon xam-xam la bu leer nañ, mu bind ko ci ay téere, daf ko ci ay jëmm ñu koy dund, ñoo xam ne kuñ waxtaane sa siira buñ noppee nga ne kii moo mën ci réew mi. Bari na tey ay weer ak biddiw yoo xam ne fuñ bere woon rek lu fa nekk ñu fay ko, ñu ne ci ron Sëriñ Tuubaa. Waaye ku ci bere woon foo dem di mu yow. Njub googu nag sunu responsabilité mbokk yi ñu war ko jàngal nit ñi. Man jàpp naa du ndam ci noonu ñu toog rek di xewal xewal gi, te xewal gi war a àgg fépp. Nag ni tey ay cheikh yu nekk Chine, yu nekk Pakistan waroon naa ñëw bu màggal jotee fu nit di fa jot di màggal si. Lu tey mu am mbokk yi, bu dee ay moyens am na fi, xam-xam bu ñu mën a yóbbu mi ngi fi. Ba bu yàggut mel mbokk mi may wax genn kilifa gu nekkoon ca Bruxelles, ñu fekk ko fa muy jàngale Mawaahibul Quddus, te kooku mësta tënk tànkam Sénégal. Masaalikul Jinaan mii fu ñuy xasee tasawuf wala ñu naan tasawuf bokku ci diine dafa teewut. Jàpp naa ne waruñu am jot di wax ak ku naan tasawuf du diine ak yooyu weesu nañ bu yàgg.
Ñi koy wax sax gëmuñ ko. Waaw, ñiy wax ne tasawuf bokku ci diine gëmuñ ko. La Abul Hasan an-Nadawi rahimahullah waxoon ne nit ñi dañ koo jaaxal. Nee na nit day ñëw nga ne ko carotte, ku mu ne Sëñ Fallu Buso la carotte baax na ndax daa baax ci ay bët. Nga ne ko ñammi, mu ne ñammi baax na. Loo tudd ci yooyu mun la lu am mëni su ko ñàkk. Nga boole ko ci benn palaat jox ko ko, mu ne li baaxut. Ne tasawuf mooy loolu. Da nga ko naan zuhdu, ne ko alxubbu fillah, ne ko bëgg Yàlla, dëddu àdduna, dëgmal àllaaxira, wakiirlu ci Yàlla, doyloo ko. Loo ci ne mun la diine mënta ñàkk loolu. Boo ko boolee ne ko lii mooy diine, mooy tasawuf, mun la kon tasawuf baaxut. Xel mënu ko nag mbokk yi. Kon ñun jàpp naa ne fi ñu toll nii mooy risaalab sëriñ bii, sun yitte mooy ne dem ci kaw. Mag ñi kilifa yi fi jiitu woon yëpp nag dox nañ ci ay jéego. Ba Cheikh Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu di def maktaba bii, dajale xam-xam bee taxoon naal daara ji. Bu àggee kon fi mu ne nii jëmuwaay bi mooy génne yoon wi mu dem ci àdduna. Waaye jàpp naa ne fii di wax ak ku naa la lii du baaxut ak lii bi daa la moom weesu nañ ko ñun, wala boog war nañ ko weesu. Waaye nañ fexe ba nit ñi xam Sëriñ Tuubaa. Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaayiqa kullaha mawlaaha. Mu des nag ñun ñi war a yit nit ñi xéewal googu, toog fii ñun dong di ko jariñoo. Boo lëgee doon su ndam de. Sun ndam mooy fexe ba ñëpp xam Sëriñ Tuubaa, ñëpp jariñ ci Sëriñ Tuubaa. Xéewal gii, téeréem yii, njubam gii mu ëndi, nga xam ne loo ci tiim. Dem nañ fi Mauritanie, sëriñ bi yónni fa ñu indil kilifa gu fa nekk, ku mag, borom xam-xam la boo xam ne ma nga ci xale ji sawaay, dafay faral di ñëw. Ñu jox ko ay diiwaani sëriñ bi, mu xool bu yàgg mu ne ma: ana diiwaanul am daax? Kon ña ngi ci bitti ñoom topp sëriñ bi ay benn benn. Waaye ndax nag ñooñu amee benn benn fu ne, ñun war nañoo fexe ba ñu dem foofu fekk leen fa, indil leen Sëriñ Touba. Jàpp naa ne fu ñu ko taaj, fu diini amee jafe-jafe, bu fa Sëriñ Touba indee wooteem bi, ñoo mu réglé. Loolu nag maa ngi jàpp ne sun kilif, sun warteef la ñun ñëpp, mag ak ndaw, ku ne ci noonu nag am loolu ci war. Dama jàpp ne du lu kenn seetaan nag, ndax ku xamut dara man nga dara wala am nga dara, te ñett yi mooy doxal àdduna: xam-xam, am am, man-man. Lépp mi ngi ci yoonu sëriñ bi. Nañ ko boole liggéeyal Sëriñ Tuubaa te bàyyi wax bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.